Da ngaa gis ci Wally dara lu ko war a arrivé wala dara lu tax nga def sarax?
Waaye dara du ko arrivé lu dul jàmm ak ndam ak kontaan ak mbégte.
D'accord.
Mais sarax dafa bokk ci ñun.
D'accord.
Ah waaw. Ndax yaay dafa war a saraxel doomam.
D'accord.
Jàmm ji gën a saawaan baawaan te xam ne jàmm lu mu ñëw doyut.
Moo tax nga def sombi bi.
Ndax décembre ñëw na. Te dadi dañoo bëgg mu nekk à l'aise, escortam nekk à l'aise.
D'accord.
Képp ku koy tëggal la, ku koy sabara la, ku koy gitaara la, kuy ñëw di seetaan seeg kuy ñibbi, Yàlla defal ñëpp jàmm.
D'accord.
Cat bàyyi képp ku bëgg Wally Ballago Seck rek. Cat moom la tarxiis ne sombi xam nga sombi am meew.
Waaw.
Am lu mu war a àndal.
Moom nga def nii.
Moom laa def.
Jox ko xale yi ci biti.
Ñëpp ak man.
D'accord.
Man mën na koo naan, ko de mën na koo naan.
D'accord. Ma Jox ma sama palaat ma dem ci biti.
Bari na neex.
Sombi.
Di ànd ak Serigne Saliou bu ñëwee dañuy dóor baax na.
Nga ni ko ànd ak.
Barke Serigne Saliou Mbacké laa la waat. Lu waay ku nekk ku la neex àndalal. Waaye ki ànd ak Serigne Saliou bu ñëwee da lay dóor ba damm la.
Laa ilaha illallah.
Man waaye ku ma fekk waayu keneen ak keneen ak keneen, su ma la fa fekkee man may jigéen, ma lay dóor ba damm la. Dinaa la dóor ci mën koo joxe, dinaa la dóor ci mu yomb ma, waaye dinaa la dóor ci mu nekk ci à l'aise.
D'accord. Aïda Saliou.
Dala tunkal.
La ilaha illallah. La grande dame de valeur. Je t'adore, maman. Je t'adore.
Jëlal ma.
Ñu ngi nii samay dëkkandoo lañu. Parce que ragalante wuñu ci sunu biir ah. Ñoo bokk lépp, dañuy bokk. Su ma duggee fee damay añ. Ñoom suñu duggee rek ñun amatuñu lu ñuy ragal parce que sëñ Touba laa ànd ak ñëpp. Moom li mu nekk xale. Li sëñ Touba waxoon ne, sëñ Saliou waxoon ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sama baay defoon ci mag ñi. Njagam yelloo ma ko ma barkeloo ko moo ma dal ci ndaw ñi. Su ma gisee xale bu war a def lu mag ñi waroon def, moom waroon na mën a xalaat leneen, mënoon na dem tëgg programme am def ko beneen genre programme. Bu dul idée damay jox xale yi kat. Man bi ma ñëwee sama doom wax ma ko rek dama ko ne ah mun waa maa moom déggante wuñ téléphone. Parce que man du ma xëcc benn relation bi, man dew ma fenn. Fii rek laay toog, bu liggéey jotee ma liggéey, su ma paree ba bu bëree buuxante sama toog. Dafa am ñaar ñoo xam ne nag ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak Serigne Saliou. Dafa am sama ñaar ñoo xam moom laa bëgg, muy Aline mii sama rakk ak Waly sama. Tey boo ko fekkoon mu def ni ma def, te bu soobee Yàlla bis bi bu may ñëw ci bis bi incha allah moom dana ko yëg.
Wally Ballago.
Non, Waly moom dina ko yëg parce que avant ñu koy jàllale kii xam nga, mais dama jaboot. Dama jaboot, ñëw bi daf ma bett, ma woowu leen ma téléphone. Naam ngeen déggante ak Fama tamit mu teg dil bi, mais man yëguma ko.
Non, déggante wuñu.
Yëguma ñëw bi. Léegi nag ñagam bett na. Da ngaa seet si sa yaay.
Dama ne woon bis buy ñëw rek na ma woo.
200 000 pass.
D'accord.
Soo bëggee nit ku baax ñëwal ci moom. Soo bëggee nit ku bare ñëwal ci moom. Sooy bëgg bëgg lu baax, sooy def defal lu baax, sooy wax waxal lu baax, sooy am ñëwal lu baax. Maa la bëggee man de bëgg naa la bu baax baax. Man de bëgg naa la bu baax. Yow maa la bëggee man de bëgg naa la bu baax baax.
Genre bi dañoo manqué Sénégal, barke Alxuraan karim.
Sama 16 gaa ngi woon géej waay laa ko yóbbu.
Waaye yow demal ba pare ñu fekk la fa.
Waaw, parce que xam nga lu tax?
Waaw.
Réew mii ñu jël nii yaakaar ne ñoo ko moom, moomuñu ko.
Dëgg la.
Teraanga àdduna yi ñun moomuñu ko. Dafa jaar rek ci ay loxo.
Dëgg la.
Ku mu tax ngay xoggaliku wala ngay aju wala ngay këcc wala ngay jaay affaire, bis buñ la fa fekkee man fi ne xam la laa yàkkamti ni mu ñëw. Mayu almeelu dimanche yi mooy sama événement, parce que ñi tëdd ci suuf si laa yàkkamtee man dem yendoog ñoom jëfal leen, parce que sama bopp laa fay jëfali. Man loolu laa gis ne maa ngi ci mbayum almeelu dimanche bii man.
Fan la?
Armeelu Cambérène ba ci dem Yoff lañ nekkoon.
D'accord.
Parce que ñun defuñu Nekkuñ ci dara.
Ci suuf si ngeen dem wala?
6 heures du matin fa la ñuy fekk ci biir armée ñu koy bale.
D'accord. Dinaa ca ñëw.
Ñëpp suñu borom jël na leen.
Ñoo leen jox ndékki, ñoo leen jox lépp moo tax.
Dinaa ca ñëw ci kàttanu Yàlla.
Lépp ñoo leen koy jox.
Ah, dinañ ca ñëw ci kàttanu Yàlla.
Yow mosoo cee ñëw.
Laa nekk.
Jeex na.
Moo tax man la sànq fi nit ñi ne man dama faa newut, newuma ci ay wax ak ay yii ñuy def concurrence boobu, man nekkuma fa. Buñ ma xaar foofu du ma fa ne. Man Serigne Saliou laa gëm, man ndongal Serigne Saliou laa, man ndongal tarbiya Serigne Saliou laa. Sama dund gi, sama ruu gi, sama xol bi, sama yéene bi, lépp laa jox Serigne. Damay wax ak yéen kii nga xam Serigne Saliou rek lay noyyi. Góor a jum moom Serigne Saliou la tudd, ñëw fekke suñuy wax. Man su ma feebaroon tëdd feebar ba xaaju guddi, dara du may hôpital bu ma faj. Jàngkatu xasida moo may bett, jàngal ma xasida ma tane. May la maa nit ñi dañoo wuute fu nu ne. Moo tax soxlawuma sax ñu may gëm wala ñu may xam. Ki ma bëgg mu xam ma mooy ki nga xam ne bu ñu gisantee xam ma fu ne kii laa gën a respecté ci àdduna ak madame le ministre ak madame le député.
Mais soxna Aïda Saliou, soxna Aïda Saliou, soxna Aïda Saliou.
Parce que dafa soulagé nii.
Waaw.
Solu di comédie di reetaan loolu nit ñi.
Soxna Aïda, Sénégal ñoo ma yónni, nee nañu élection yi kuy falu, kuy nekk président.
Président bi ki koy doon.
Waaw.
Bàyyi leen ko, bàyyi leen ko.
Non, président bi parcelle la dëkk.
Parcelle.
Parcelle la président bi dëkk.
Waaw, baax.
Benn leader moo am.
D'accord. Le président de la République parcelle lay jógee.
Non, dama ne.
Ah.
Ñun ki nu bëgg muy Amadou Ba.
Waaw.
Fii la dëkk parcelle. Ñun parcelle lañu dëkk. Ñun dañuy jàpp ne ñun futur président parcelle la dëkk. Te loolu la ñuy xaar, te loolu la ñu gëm, te loolu la ñuy ñaan sëriñ bi.
Aïcha.
Te sëriñ bi mën na lu ne ci ñun ci lu ñu ko ñaan.
Wenti wen.
Sénégal d'abord, winti winti. Cin li mi ngi doog a ñàkk tàng li mi ngi doog a am tiir.
D'accord.
Ndax musuma politique te maa ngi doog a sóobu ci politique.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Aca dalu Ndakaar.
Fii la dëkk parcelle.
Jeex na.
Sonu bàyyee xawma fu mu jëm bàyyi wooma dongom du yalwaan ay da sawaaja ku koy def danga nari caaxaan daaram yaaya ñoo daana daan seen ñam ya neex na mala wa yoon ne la wali wan na la yoon leen bee jaar naa yëngoo yoneen ñëw na ayaarul aalamiin Muhammadu Lamin
Yoneen ñëw na.
Lay lay la la wali wan na la Mustafa jaar naa yëngoo yonent bi ñëw na.
Ayaarul aalamiin
Muhammadu Lamin ana soppe ya Rasulallah Muhammadu moo ma leen gënal jar naa yëngoo yonent bi ñëw na. Alamin Muhammadu Lamin la ilaha illallah waya leen ma yonent be jar naa yëngoo yonent ñëw na.
Ayaarul aalamiin
Muhammadu Lamin ana ñi bëgg ya Rasulallah yàllaay wayal yonent be jar naa yëngoo yonent bi ñëw na.
Ayaarul
Alamin Muhammadu Lamin ay da Sëriñ Saaliwu wali wan na la yonent be jar naa yëngoo yonent bi ñëw na.
Ayaarul
Alamin Muhammadu Lamin yaayu faama laay wayal yonent yaayu Maguette maa la woo jar naa yëngoo yonent bi ñëw na.
Ayaarul
Alamin Muhammadu Lamin Mamadu xare na ba dar dar wali wan na la yonent be jar naa yëngoo yonent bi ñëw na.
Ayaarul aalamiin
Muhammadu Lamin Mamadu Mustafa Imamul Baraya moom de lay wayal yonent ñëw na. Alamin Muhammadu Lamin yonent ñëw na. Olof ne na fekk.
Maanaam soxna Aïda Saliou, ba ma la waxee loolu ba léegi.
Man lii dafa am importance.
Soxna Aïda dama.
Ba
2023 bi maa kii ànd.
Maa ngi.
Maa kii ànd.
Ñoo àndoon di.
D'accord.
Munu ma 2023 bi. Àdduna si yëpp dana la xam.
D'accord.
Demaguma Màkka te nee na ma dinaa dem.
Ah, oto bi.
Nee ma maa ngi ñëw.
Waaw.
Daal ne ma di nga siiw.
Waaw.
Sama woy wi, mboolem ku nekk ci réewum Sénégal ak benn bitim réew, ñëpp xam nañ xayaaru alamin.
Waaw.
Kon moom, comme la ma waxoon am na.
Dëgg la.
Ca bis ba.
Ca bis ba daal ne ma di nga ci am oto bu bees.
Waaw, mu nga.
Ñu may ma oto bu bees.
Chevrolet bu bees sàq.
Munu ma da nga tukki, ma ne ko man awma passeport. Munu ma da nga tukki.
Bi nga jógee ci nga Màkka yi.
Laa tukki.
Ci nga daan vol.
Waaw, Aïda Saliou moom.
Te fi ñu toll nii, fi may waxee.
Laal yokku na, laal yokku.
Maanaam fi may waxee ak yéen nii, am naa lu ma toogaale.
D'accord.
Am naa lu ma toogaale ci wàllu bitim réew.
D'accord.
Damaa ñëw di sant si waat. TFM laa jógee léegi.
Waaw.
TFM laa jógee. Wàccuma fenn. Fii laa jóge si. Ngir sant ko, gërëm ko.
D'accord.
Moo tax may leen yéen fekke mu tudd.
D'accord.
Dama ko ne yaayu Fama waale war na la yoon kii mooy Fama sama.
Fama, waaw. Soxna Aïda, soxna Aïda, man daalu Dakar 2STV laa bëgg a dem. Abdou Ndiaye jox na ma rendez-vous mardi. Nee ma demal.
Barke Serigne Saliou.
2STV.
Kii dafa fekk maa ngi yéen ñuy waxtaan. Yàlla seede na ni ak yonent bi, barke Serigne Pour man heure bi pare na ba ñibbi bu yàgg a yàgg, barke Serigne Saliou.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fii laa toog di ko seetaan.
Wallaay.
Di ko dagg, di ko envoyé, di ko Mu nuyu ma ca télé ba.
Billaahi. Ak maa mën a
Ma seetaan ko, mais man Yàlla seede na xaw ma woon ni yéen ñi da ngeen fii ñëw, moom xaw ma woon ni dafi ñëw, barke Serigne Saliou.
Dëgg la.
Yàlla dogal bi muy ñëw di dugg si moom, bi muy dugg si, dafa am fu ma.